Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teewluwaat teewaat du moins comme niñ ko daa defee rek, taxaw seetlu ci le 5 mars. Yaakaar naa ne nag le 5 mars, mbokk yi, ñëw na ba pare, parce que tamit dimanche bii di ñëw, incha Allah, bu dellusee la Sa Thiès war a bëre ak ki nga xamante bi nii mooy Reug Reug. Mu nekk combat bu neex boo xamante bi nii amateur yëpp ñoo ngi koy xaar, supporter yëpp ñoo ngi koy xaar. Mu nekk combat bu neex nag. Waaye laataa loolu, ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen siyaare, di siyaar waa diaspora bi. Ku si mel ni Def Life, yaakaar naa ne moom ñibbisi na. Ba mu ñibbisee ba tey nag toogul, mi ngi ci liggéey bu am solo, macha Allah, ci làmbu diaspora. Ñu koy bégee. Ku ci mel ni Mbay Toldo, bégge nañ ko. Serigne Dour, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Coach Bakary, ñu ngi leen di bége. Fadam Tout aussi tamit, gis nañ liggéey bi, moom it bàyyiwul Sa Thiès, Reug Reug benn yoon. Ak mboolem presse en ligne bi yëpp, ñu ngi leen di bége bu baax a baax, parce que tamit gis nañ liggéey bi ni mu amee solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Ku ci mel ni Abdou Tall, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, bu moo daanta sans frontière. Ibrahima Kanté, ñu ngi leen di bége bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fallou Fall Touba, maa ngi koy siyaar, mbokk ndeyu Sa Thiès. Moom la 5 mars, incha Allah. Damay ragal bu ñëwee stade ñu jaawale ko Sa Thiès quoi. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi, yaakaar naa ne tey dañuy def benn taxaw seetlu ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mu nekk combat bu neex nag, mu nekk combat boo xamante bi ni promoteur yi ko bëggoon bari na, mais Yàlla nag ki mu ko jagleel mooy Gaston Production, mu jiital doomam ki nga xam ne mooy Alaaji Makan Mbengue mu baax mi. Mu nekk ci liggéey bi nag ba pare jox ñëpp nopp nag, di déglu ñëpp, macha Allah. Liggéey moom, bu fekkee ne da nga ñëw pour ak sa xelum bopp rek, pour nga réer day yomb, mais boo ñëwee nag jox ñi nga xamante bi ni ñoom nga war a jox nopp, di leen déglu, doo xool koo suut xam-xam wala ku la suut xam-xam, ngeen ànd ci liggéey bi, macha Allah, day taw féexe. Mbokk yi tamit ñuy ñaan ci bis boobu, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, di ñaanal aussi tamit suñu papa ji Père Gaston, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, macha Allah. Fi mu ne nii moom, alhamdulilah la ñuy wax. Yàlla na Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla xeeb, Yàlla na Yàlla dolli, may ko wér, may ko kàttan comme ni nga xamante bi nii moom la ko yore woon, barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, bala ñoo xuus ci jataay bi rek, dañuy dem digtal leen li nga xam ne mooy entraînement Sa Thiès. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci jataay bi. Xalil, ñu dem xooli loolu daal di dellu si. Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo, gis ngeen Sa Thiès li nga xamante bi nii moom la entraîné. Entraînement bi nag, bala maa ñëw ci entraînement wu Reug Reug, li ma ci sentir wala li ma ci gis, bu fekkee ne gars yi man ak yéen ñoo bokk ay bët, vivacité laa fi gis, rapidité laa fi gis. Ah, yaakaar naa ne loolu rek moo feeñ ci combat bi. Sa Thiès li muy entraîné, macha Allah, am na doole, mais nag aussi tamit Gaaw na. Yaakaar naa ne loolu la gën a entraîné ci combat bi, parce que façon de entraînement bi entraînement am la. Mais nag dañ ko daa gis ci ay combat yu njëkk, comme ba muy bëreeg ay ñoom Boy Diouf ak ñeneen ñoo demee noonu, ay Bombardier Senior, ñooñu la njëkk a bëreel. Waaye pour l'instant nii nii, yaakaar naa dem na bi fi nga xamante bi nii fi la jëlee poids. Gis ngeen combat ma Moussa Ndoye, entraînement yi demee wutoon nii. Combat boobu la ëpp ci ay combat ak combat ak Jordan. Mais moom ak Moussa Ndoye, Sa Thiès boo xamante bi nii dafa poids lourd ba pare dem ba nga xam ne biir bi fii dafa am ay famb nii mu wàcc, mosuma ko gis ci forme Sa Thiès. Kon bu ñu ñëwaatee contre Reug Reug, la mu andi woon ci Moussa Ndoye mu wàññi ko, toj ko, def vivacité, def rapidité, nga xam ne am na lu mu bëgg ci combat bi. Waaye nag mbokk yi, tontu du forox, damay ànd ak Xalil rek ñu dem xoolee Reug Reug moom tamit lan la def ko ne caaroy gi, ñu dem dellu si comme xool nañ booy géejawaay bi, le frère de Balla Gaye 2, le fils de Double Less, ñu dem xooli le fils de Papa Kane. Mbokk yi, dellu si waat ci jataay bi. Xalil, ñu dem. Jaajëf, ñoo ko gisandoo. Kon yaakaar naa ne tey la tey de, nde ñaari entraînement yii jaaxal nañ. Kii mi ngi rey boppam ca géej ga fañ ko jëlee. Gis ngeen ko, mi ngi daw, mi ngi teg ay li nga xamante bi ni moo comme jour yi li ñuy def, macha Allah, di ci entraîné. Kii gis ngeen ko, mi ngi rey boppam ci salle bi. Ah, foofu nag lan mooy différence bi? Kii mi nga ca géej ga di entraîner vivacité, rapidité, pour maanaam lépp lu gaaw. Kii nag mi ngi ci salle bi di rey boppam, di yëkkati lu diis gan. Mbokk yi, ana coach yi? Comme man duma coach moom, nan lañ koy waxee, chroniqueur. Comme man damaa nekk rek di wax. Ana coach yi? Waxal leen, wala ñi nga xamante bi nii suivre nañ sport, wala ñi nga xamante bi ni ay bibliothèque leen, wala ñi nga xam seen mémoire baax na, wala tamit seen mémoire yaatu na ci wàllu sport, ñu xoolal ma ñaar ñii ba xam kenn ku nekk lan moo la arrangé, parce que façon de entraînement yi bokkut. Kii ni muy entraîné bokkut ak kii ni muy entraîné. Seetaan ngeen ñaari vidéo yëpp. Léegi nag dama ci bëgg ab jàngat. Bu fekkee ne xam naa du ngeen ma ko mën a jottali, mais ngeen defal ma ko ci commentaire yi. Yaakaar naa ne bu ngeen ko ci defee dinaa ko gis, parce que commentaire yi laay gën a topp. Yéen tamit ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, ndax kiy wax kiy déglooy mbokkam. Gis nañ ñi commentaire ñëpp, dañu mënta jaar seeni tur nag, parce que des fois commentaire yi day bari lool, mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Ku ci mel ni Kéba bu Yankaw, maa ngi koy siyaare, kooku Balla Gaye mbërëm, ak ku ci mel ni Aliou borom Ramdan Couture, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, moom tamit Balla Gaye mbërëm. Waaye tamit Babacar maa ngi koy siyaare. Yaakaar naa boobu ba léegi Xalil amagun sens dem fa, incha Allahu rabbi dinañ fa ànd. Borom Petersen, doomu ndey borom ndox mi, maa lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa copain, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi, combat buy neex la de. Jaar jaar nag Sa Thiès am na lu mu def seen caaro yi jàmm gën lam saar. Rëg-rëg am na lu mu def biir géejawaay, donte rëg-rëg moo ëpp lu mu dugg géejawaay. Bu ma juumul, dugg na fa cinq fois wala six, cinq wala 6 ans, parce que bëre na fa ak Obama daan ko, bëre na fa ak Alioune Seye Junior daan ko, bëre na fa ak Thier, Thier mooy Balla Gaye Junior, daan ko, bëre na fa ak Elton daan ko, bëre na fa ak Guy gi 20 février 2020 wala 2021, 2000 entre yooyu la, 2020. Loolu waa GFM ñoo ko tëggoon, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay. Bëre na fa ak aussi tamit ki nga xam mooy Clinton.
Kon Reug Reug dugg na Géejawaay six fois. Keroog rek signature bi ñu defoon TFM, maa ngi ko doon wax Lamine Samba avant muy commencé, ma ne ko Reug Reug miy toog dugg na Géejawaay juróom benn yoon. Ci biir juróom benn yoon nag am na fa juróomi victoire. Clinton nag donte ikri waalo la nekk, mais bu ma juumul mi ngi dëkk xaw ma côté Diamaguène bi, ay poste Thiaroye, xam naa ne côté yooyu la dëkk daal ci banlieue bi. Ñoom ñaar sans verdict la, ndax combat ba Clinton bu ma juumul moo amoon ndam. Làmb sëñ Modou ñaa la woon, grand combat la woon, ñu koy ñaanal Serigne Modou, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu. Nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit koo xamante bi ni boolewul dara ki wax, dundam gépp positif na ba mu jóge fi si jàmm. Yaakaar naa ne combat boobu recours la mujjee woon, ñu def ko sans verdict. Reug Reug aussi tamit ci biir 16 combats la am, bu ma juumul ci biir 16 combats yi am na ci deux sans verdict. Beneen bi nga xam ne mooy deuxième sans verdict bi, moom ak ki nga xam ne mooy Pape Yekini la woon, mi ngi nekk stadium Iba Mar Diop. Reug Reug moo ko wëroon ndomba, eto ko. Bi mu koy eto nag, Pape Yekini eto mooy da ko wër ndomba nii, tël beneen tànk ba ne di ànd ak moom di dem. Bi muy dem nag, Pape Yekini dafa def comme Yekini ak Babo seen troisième combat bi, dafa neexal yaram bi rek ànd ak moom ñu dem daanu. Bi ñu demee daanu, arbitre ñu dew gisante, ñu jox Pape Yekini victoire. Reug Reug aussi tamit déposé recours, lamb jooju ñu def ko sans verdict. Kon deux sans verdict mi ngi noonu. Sa Thiès deux défaites lamb, bu ma juumul ñoo tollooy combat. Ah, est-ce que Sa Thiès amul 16 combat moom it wala 17 combat? Sa Thiès deux défaites la am. Première défaite am mi ngi ko am 1er mai 2013, fête du travail. Mu nekkan combat bu neex moom ak Malick Niang. Léegi Malick Niang am ndam ci kaw Sa Thiès. Deuxième défaite am bi mi ngi nekkan 11 mars 2018, digganteem ak Boy Niang, Pape Thialis Faye moo ko tëggoon. Loolu mooy deuxième défaite u Sa Thiès. Waaye ci biir loolu nga xool arrière yi passé yi Sa Thiès def. Premier combat am nga gis ko moom ak Boy Diouf. Ndeysaan, sëñ Modou ñaa ko tëggoon bilaay, sëñ Modou génne ñëpp. Lam jooy est-ce que nekkutoon Casamance sax, xaw ma. Combat bu neex waay. Sa Thiès bu arbitre sifflé du la may jàmm ba mu lay daan wala nga daan ko. Sa Thiès moo noppal arbitre yi, moo noppal CNG, moo noppal amateur yi. Parce que li tax ma wax loolu, waxuma ko nag pour maanaam Reug Reug noppalul ñii, ndax wax day leer. Sëñ bi, bàyyi leen di transférer maanaam tey audio yi jàmbur sax laay wax ak ay vidéo jàmbur, ne ko gis nga li mu wax ba pare dolli ca leneen. Nañuy bàyyi loolu. Ba tey tudd ma Reug Reug de, Sa Thiès laa wax. Li tax ma wax loolu nag, Sa Thiès làmbam day gaaw. Amateur bëgg na làmb bu gaaw, amateur bëgg na làmb bu neex, amateur bëgg na làmb bu leer. Supporters yi aussi tamit bëgguñu polémique, bëgg nañ mbër moo xam ne da leen di teel a yeewi. Mu nekk mbër moo xam ne gis nga moom ak Bomba Boy Diouf da koo vite fait di def ay demi flexion, di jaar ci falaay ci day jaar gauche di jaar droite, ñaari côté yëpp lay jaar. Même mboot bi aussi tamit noonu la demee, ñaari tànk yëpp mën na ko bëree. Mu daan ko. Nga gis digganteem ak Bombardier Junior mu daan ko. Nga gis digganteem ak ki nga xam mooy Neko Réll, ni mu daanee Neko Réll. Combat boobu man xaw ma fan la jaar ba daan Neko Réll, xaw ma, dama xamul jëlu luxus la, dama xamul, xaw ma daal, parce que tamit dafa daw dóor ngàdd Neko Réll, ngàddaat Neko Réll di fayu, mu daw yooru daw jël ko. Bi mu ko jëlee, Neko Réll bàyyi koog wet gi, Sa Thiès tafu ci wet gi, mu dóor ko deuxième pied dem ak moom. Sa Thiès daal làmb ji lu mën a xew ca kaw la ko lijjantee, ca kaw daal la. Xaw ma nu mu def noonu ba Neko Réll jiitu bi ñu wàccee ci suuf. Loolu mooy première défaite Neko Réll. Ba mu fa jógee aussi tamit gis ngeen combat am ak Wulli. Yaakaar naa ne Wulli wulliwaat dóoral ma dóor am njaay joxal Jóob ba mu dóor ki nga xam ne mooy Wulli mu daan. Nga gis combat am ak Boy Ngaay, donte difficilement nag combat boobu bëggatu cee wax, ndax Boy Ngaay mi ngi léegi école de lutte Double Less, donte Sa Thiès léegi mi ngi école de lutte Balla Gaye. Mu daan ki nga xamante bi ni mooy Boy Ngaay. Ngeen gis aussi tamit ay combat yu bëri, ah, ba ni mu bëreeg Boy Sey, Boy Sey jekku ko tafu ci wet gi, Sa Thiès di continuer di dóor di mbot, Boy Sey di tegal sees muy bañ, ba ni mu ko mbote mbotu jolal daan ko. Ngeen gis combat am ak Zarko, da ko daan ci difficilement. Boo gisee ma ne la difficilement, parce que metti na mettiwul, parce que Boy Sey, Zarko dafa wër ki nga xam ne mooy Sa Thiès ndomb, te loolu nag penalty la. Comme mi ngi mel ne football am rek penalty, joueur yëpp taxaw nga dugal, dugal nga teg dóor, dugal nga gën a jege karaté. Yaakaar naa ne ci la wëlbatikoo daal di koy daan. Ngeen gis aussi tamit combat yi ci topp yëpp, moom ak demtu Yàlla sa Moussa Dioum, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ngeen gis aussi tamit moom ak Tonnerre, jël bi nga xam moom la daan Tonnerre. Nga gis moom ak Jordan, gis moom ak Lac Rose, gis moom ak Siteu, gis moom ak Nees. Xam nga bari na, bari na combat yi yëpp, mën nañoo toog fii lim Sa Thiès combat am yëpp yi mu am, premier combat am ba dernier combat am mu daan leen. Ci mbër boo xamante bi nii nag day juum di daan kooku, mbokk yi, bu juumul nan lay def?
Loolu moo jar a laaj, loolu mooy question bi. Ki nga xamante bi nii day juum ci làmbam, day def ay erreur di daan, parce que erreur u làmb paasewul ñu ne coppet sa tànk téye. Erreur u làmb paasewul ñu fel la wër la ndomba. Erreur u làmb paasewul nga def demi flexion, ñu dóor la nga rëpp def trois appuis jógaat moom ak Lac Rose, ndax wax day leer. Yooyu yëpp mën na ne ay erreur u làmb la te danga ko def ba pare génn ci. Erreur u làmb paasewul nga ngàdd ngàddaat Siteu, Siteu génn saako ngeen ñëwaat nga delloowaat buum ca mboy mboy ba, Siteu juyaloo yow ne coppet sa tànk lekk ko ba mu jeex, bàyyi tànk bi ngoobu ko wër la ndomb, ngoobu ko jàpp ca defantiir ba bëgg laa seize nga mbot ko jolal ànd ak moom. Yooyu yëpp ay penalty la, mais kii def loolu lépp di daan, boo ko deful nan lay dem? Moussa Ndoye, gis ngeen dernier combat bi mi ngi nekkan 26 juin 2021, boobu ba tey bëriwul. Yaakaar naa ne samedi 26 juin 2021 la Sa Thiès gëj a bëre ci làmb. Gaston Mbengue moo tëggan li nga xam ne mooy combat boobu. Ba set ba dimanche le 27 moo nekkan man mii di wax ak yéen sama drapeau, première édition drapeau Modou Anta Sané moo ko tëggoon. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Boobu ba léegi nag amatuma drapeau. Boobu la Sa Thiès gëj a bëre. Gis ngeen Moussa Ndoye fa mu ko àgg, mbokk yi, Sa Thiès génn ci. Bu fekkee ne fatt na foofu yépp, Reug Reug nan la war a def? Mais bu fekkee ne maye na foofu ña ko fa doon àgg muy rëcc ak Reug Reug, est-ce que benn lañ? Wax faaw mu leer. Ña doon àgg foofu Sa Thiès di ko wër ndomb ak di jàpp tànkam ak di centré di gëm muy rëcc ak Reug Reug, est-ce que benn lañ? Mbokk yi, buñ jógee ci Sa Thiès, bala ñoo jeexal dañuy ñëw ci Reug Reug, doomu Caaroy bi. Lim def si làmb neex na lool, lim def si làmb yombut mbër def ko de. Lutte simple nga nekk ci di bëre di bëre di bëre, bu doon néeg la dem nga ban, maanaam tëj nga bunt bi, yaa ngi caabi ci lutte simple. Wax ko neexul de, parce que ay ñoom Mbalka mag ñi ngi fi woon, ay Fodé Mbisaan ñi ngi fi woon, bari na ay Malal Ndiaye ñi ngi fi woon, fekk na leen fii ay Mamadi Ndiaye, bari na ay Ablaye Ndiaye, bari na ay bari na bari na ñu fi nekkoon. Mais nag moom ni mu lay def day jafe, da lay tegle daan la samedi, daan la dimanche, beneen samedi ba ñëwaat mu daanaat la samedi, daanaat la dimanche. Def na li gën a jafe ci làmb mooy mu bëre samedi moom ak Thier Balla Gaye Junior daan ko làmbu arène, ba set di dimanche làmb am Ibamar mbapat, mu dem jëli mbapat ba. Te ku ne xam ne mbër mu bëree daan samedi, bët set day ñëw stade bàkku si. Moom nag mu ñëw takkaat ngembam jël làmb ji. Kon dañ koy félicité. Nga gis ko aussi tamit Franc, gis nga moom it bi mu ko defee 19 juin dafa ñëw daan ki nga xamante bi ni mooy kii combat ak Sokh, mi ngi nekkan 19 juin mu daan Sokh. Gis ngeen dimanche ba ca topp, bu ma juumul, yaakaar naa ne daa ñëw mbapat si. Gis ngeen Serigne Ndiaye da ko daan. Donte Franc nag moom, Franc moom lay Franc tamit mooy Reug Reug, moom it lim def ci làmb kenn xamul lu mu doon. Mais maa ngi ñëw ci Franc parce que yàgg-yàgg dina bëre ak Forza. Xam naa ay qualité am yëpp, macha Allah, muy mbër mu doy waar. Forza aussi tamit moom it muy beneen affaire, dinaa ñëw ci ñoom ñaar. Nga gis Reug Reug loolu mu def ba pare dem drapeau chef de l'État ci catégorie 120 kilos, nekk ko 130 kilos wala 120 kilos aussi tamit. Ngeen gis aussi tamit tournoi CEDEAO la mu fa def, gis mbapat yi lim ci def, mu ñëw yokk ci leneen muy MMA. Kon kii nag international la. Xam nga Sa Thiès national la, fii la nekk, mais Reug Reug génn na ci réew mi def sax dem defi ji MMA, donte bu daanee Paul, bu daanee Paate, bu daanee Demba, dem na defi MMA. Te loolu beneen sport la bu bokkut ak bii ñuy def. Dañ lay teg ci kaas, xam ngeen ni mu demee. Kon yaakaar naa ne mbër la boo xamante bi ni moom tamit dañ koy félicité. Yàgg naa représenté Sénégal, yàgg naa rango drapeau Sénégal, porté ko daal di koy yóbbu fi nga xamante bi ni mooy bitim réew. Ñu ko ciy jaajëfal bu baax. Mu ñëw ci lutte avec frappe nag, ba mu ci ñëwee ba tey gis ngeen ko moom ak Fall Yaraax yëpp, gis ngeen ko mook Obama yëpp, gis ngeen ko mook Alioune Sèye Junior yëpp, gis ngeen ko mook Clinton ñi mu bëreel ñëpp, ñu gis ngeen ko mook Brise de Mer, Bébé Saloum, Jordan, bari na bari na bari na. Gis ngeen ni mu mujjee digganteem ak xale bi nga xamante mooy guy gi, wax naa ko léegi combat ba bi mu doon ñoom ñaar ñëpp, bu ma juumul 2021 lañ gëj a bëri. 20 avril, yaakaar naa 20 février 2021 wala 2022 la mujj a bëre, waa TFM ñoo ko tëggoon. Gis ngeen ko fi mu jaar ak Gris 2, gis ngeen ko fi mu jaar ak ñeneen ak ñeneen. Combat bu neex la, muy mbër boo xamante bi ni nag kee nee naa la day juum di daan, bu juumul nan lay def. Kii di mbër boo xamante bi ni du la may te loo ko may mu jël. Di mbër boo xam ne saa bu la dajalee wala saa bu benn benn le ba yegg la fa nga xamante bi ni moom la bëgg, dalay daan. Du fa nekk sax naa la ay nii yekk naa, dala fay yegg daan la.
Ah, combat la de. C'est que nag rythme bëre yi ñoo bokkut. Li tax ma ne la rythme bëre yi ñoo bokkul, bu fekkee ne Sa Thiès tey moom ak Reug Reug dañ leen a may 1 kilomètre wala kilomètre sax day bëri, xaaju kilomètre wala 300 mètres wala 400 mètres, ñu may leen ko ñu daw dem jëli benn affaire ñëwaat ci gaay yi, yaakaar naa ne Sa Thiès mën na ko faa njëkk, parce que Sa Thiès moo gën a oyof Reug Reug, mais Reug Reug moo gën a diis. Diis ak doole nag bokkut, parce que ñoom ñaar ñëpp teg naa leen bët, gis naa leen nii, ñoom ñaar ñëpp yendoo naa ak ñoom presque. Reug Reug dem naa si moom presque 7 heures ba 18 heures. Sa Thiès aussi tamit dem naa si moom 11 heures ba 16 heures, xaw ma 17 heures, lépp rek ci cadre liggéey bi. Kon ñoom ñaar ñëpp gis naa leen, doole nag am na, ñoom ñaar am nañ doole lool, macha Allah. Mais ci seen état de forme yi, xam naa ne buñ leen tegoon ci balance, Reug Reug mën na koo gën a diis, waaye est-ce que moo ko ëpp doole? Loolu mooy wax bi. Reug Reug di mbër boo xamante bi ni du la may dara te loo ko may mu jël. Sànq wax naa ko, mu nekk nag combat bu neex. Man nag bëgg naa ci li ma ci bëgg sax, est-ce que dina am? Parce que bëgg naa arbitre ne prip, sifflé, génn seen diggante, round d'observation na mat 2 minutes. Sa Thiès moom day ñëw, loolu moom ni ma leere bu ma ko sama àjjana leere woon mu dee, day ñëw. Bu ñëwee nag, bëgg naa Reug Reug dajeeg moom, ñu tell tellu, dóorante, daw jàppante, teg teggi, teg teggi, teg teggi, bëre ba stade bi yëpp jóg taxaw yuuxu, ñu génn saako yi ñëwaat. Xam nga lan moo tax ma bëgg ñu génn saako yi ñëwaat? Buñ génnee saako yi ñëwaat, buñ ñëwee bu arbitre sifflé, duñ delloowaat bu mu ca mbooy mbooy ba. Ku nekk dina taxaw may sa première souffle mu jeex, nga jox sa deuxième souffle. Buñ dajewaatee foofu la bëre bay am. Mais bu ñëwee prib dip rek mu jeex, ba tey doo xam ku man, parce que moment boobu dañuy am doole, moment boobu dañuy am kattan, kenn mën na cee juum wala kenn def ci benn faux pas ñu daan la affaire yooyu noonu. Mais lii ma la wax, bu amee, wallahi dinañ bëre ba mu neex, parce que ñoom ñaar de war nañoo bëre trois fois, du ma ne la ñaar yoon, trois fois. Dañu teel a bëre ñoom ñaar. Combat royal lañ waroon a bëre ñoom ñaar, wala demi final, final lañ waroon a bëre. Mais fii ñu daje tamit baax na lool. Mu nekk combat bu neex nag, xeex dina am, bëre dina am, que le meilleur gagne. Man daal li may ñaan na amateur yëpp ñëw, stade bi fees dell, nañ ko defoon contre Balla Gaye 2 premier janvier. Yaakaar naa boobu ba tey, janvier ba février ba mars, stade bi melaatut noonu. Kon stade bi na mat na waa Gaston Production pour ñu ñëw delloowaat buum ca mboy boy ba, que le meilleur gagne, mbokk yi. Waaye nag Yàlla bu ci gàllaa jàpp kenn, loolu moom bëgg naa ko. Loolu day sawarloo amateur bi, amateur bi mën a seetaan, kenn ku nekk xam Sa Thiès nam saware woon mu saware noonu, kenn ku nekk xam Reug Reug bu sotti koo sooma nam meloon mu mel noonu. Kon loolu lañ ci bëgg. Waaye mbokk yi tamit, le 18 mars incha Allah, mbër bu mag bi mooy bëre, champion bu mag bi, ñu naa koy Modou Anta sans frontière, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, moom ak adversaire am Siteu bu anti, Yàlla musal leen ci cat, may leen kattan, may leen xéewal ban yëg si ca bis ba incha Allahu rabbi. Yàlla may sama turandoo ndam lu sedd guy ci kaw Siteu bu anti. Di ci woo ñëpp nag pour ñu ñëw jàpp si, ku ci mel ni Fallou Fall Touba, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, borom amul yàqalaate, mbokk ndeyu Balla Gaye, maa lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Di ci woo si tamit Moustapha Kébé borom Tiwaawoon, maa ngi koy siyaare Kébé, di ko jox wàccuwaayam, di ko woo si combat bi. Di si woo Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaare, di ko woo si combat bi. Ñoom ñëpp ñu ñëw teg si loxo, parce que man tamit chaque combat daanaa jënd bolok, mais combat bi damay ragal du ma si mën a jàpp, parce que loolu nag ay affaire la, ay affaire la, du benn du yenn détail nag. Gars yi buñ traité wax ji neneen day am fu mu may fekk. Kon nag bëgg naa ngeen ñëw jàpp si combat bi, booy bi mën a yóbbu 4 bloc stade wala mën a yóbbu 5 bloc stade, andi fa mobilisation bu takkoo takkoo takko. Ku ci mel ni Kanji Production moom yàgg na see jàpp, Def Life yàgg na see jàpp, Serigne Ndour, Ibrahima Kanté. Jàpp nag du ci xaalis kese, mën na nekk ci ay ñaan, mën na nekk si yéene ak mën na nekk si xel ak yeneen ak yeneen. Maa leen di woo pour ñu ñëw jàpp si li nga xamante bi nii mooy combat bi. Babacar maa ngi koy siyaare bu baax, borom marché Petersen, di ko woo pour mu ñëw jàpp si combat bi. Bari na sëñ Baara Brésil, boo dee lim da ngay juum. Sadia maa ngi koy siyaare, borom Espagne, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi, ak mboolem ñi nga xamante bi ni ñoo koy ñaanal. Serigne Samba Ndour ñoo ngi koy woo ci combat bi, moom bëgg nañ mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla may ndam ki nga xam ne mooy Modou Anta. Ku ci mel ni Sëñ Fallou Mara, ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax pour mu ñëw jàpp si combat bi. Alaaji Sa Touba mu baax mi, ñu ngi koy woo ak mboolem koo xamante bi nii mbokk Modou Anta nga. Baba Diaw borom Thiam Production, yaakaar naa ne yow boo si jàppee da nga see war a jàpp, boo si jàppul da nga see war a jàpp, parce que yow ak booy bi deret moo leen boole. Kon sàkku nañ nga ñëw jàpp si combat bi, jëndal booy bi benn bolok. Siteu 2, Siteu maa ngi lay woo si combat bi. Yow moom du ma la sas bolok, xaaju bolok laa bëgg nga ñëw jëndal ko ki nga xam mooy Modou Anta.
Mu dem stade bëre daan ñibbisi. Pël bu rafet, ñu ngi lay woo di ko teg ci sa loxo nga jottali ko presse bi yëpp, parce que ay Mamadi Diouf numéro 2, ay Thiandoum numéro 2, ay Modou Anta numéro 2, bari na ñoo ñooy mbëru journaliste yi. Ñun nag mënuñu dara parce que yóbbante galgal ubul làmb. Ñu ngi nii suñ turandoo bi Thiandoum 2 dañ koo daan, bari na quoi. Siteu, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat. Pël bu rafet, ñu ngi lay woo ci lépp nga ñëw jàppale booy bi, Yàlla may ko ndam. Ñu ngi lay sas naan la bolok pël. Waaw, yow moom boo nee da nga koy jënd rek, da nga koy jënd. Borom Bawol TV, Mama National, ñu ngi lay siyaare bu baax. Mbokk yi, yaakaar naa lii la woon. Dañ leen di jox rendez-vous rek, waaye laataa loolu dañ leen di wax ngeen abonné ci Gaston Production. Incha Allahu rabbi ñu ànd ak yéen liggéey bi jëm li nga xamante bi ni mooy 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mbokk yi, takkusaan googu Doudou Sané dina fa bëre ak ki nga xam ne mooy Mbul bu Tiwaawan. Mbokk yi, takkusaan googu Kaw Cissé numéro 2 dina fa bëre ak Daa bu Texas. Am na yeneen combat yu ci am. Pape Sarr borom Pikine, maa ngi lay siyaare suma xarit bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, Pabis xarañ loo tey moo doon tudd doomam, ñu koy siyaare di ko félicité bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di ko wax ne ko am na solo lool mondu làmbu xew, ñoom ñëpp teewoon nañ fa. Ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal bébé bi Yàlla na dund te am ndey ak baay. Waaye mbokk yi, samedi ak dimanche làmb am na, muy le 26 février ak le 27. Yaakaar naa ne Teranga Production moo woote, ñu naa koy Jibi Pogba tëgg diggante Albouri ak xale bi nga xamante bi ni mooy Jara 2, boole ci ki nga xamante bi ni mooy Abou Ndiassé numéro 2 ak Bouba, ak yeneen combat yu neex a neex a neex. Caatu Fadam dina fa bëre ak gaa yu bëree bëri, macha Allah, dinañ fa bëre. Ñuy woo amateur yëpp ñu ñëw jàppale ki nga xam mooy Jibi Pogba, promoteur bu ndaw la, nekk xale dugg si ci làmb. Waaye salle confiance ñu koy wax Jurbel Production, mbokk yi, moo leen andi Soq numéro 2 ak xale bi nga xamante bi ni mooy Fils de Kati. Mu nekk combat yu neex yooyu yëpp arène nationale lay xew, muy samedi ak dimanche. Kon Jurbel Production, ñu ngi lay ñaanal réussite. Yéen ñaar ñëpp, mooy bii mooy seen première touche ci combat ci làmb di moins. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ngeen commencé ko ca bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ngeen ci amee réussite rek, di ngeen gën a am confiance pour tëgg yeneen combat, moo xam Iba Mar ak fu mu mën di doon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox diggante Albouri ak Jara 2, ñu ngi leen fay jox rendez-vous. Diggante Fils de Kati ak ki nga xam mooy Sokh, ñu ngi leen di jox rendez-vous arène nationale bu Pikine. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.